C'est le problème de nos biens au Sénégal, là, parce que ce qui se passe actuellement là-bas, il y a quelque chose qui n'est pas net, quoi. Vraiment.
Qui n'est pas net, c'est-à-dire, qu'est-ce que tu veux dire par là?
Oui, parce que tu sais, mon père, c'est pas facile à manipuler, quoi, tu vois. Je sais pas comment mère Fama arrive à manipuler mon père comme ça, alors que pourtant c'est mon père qui dirigeait la famille, c'est lui qui disait ce qu'on doit faire et on le faisait. Mais enfin, moi, je comprends pas vraiment.
Oui, bien sûr, mais tu sais ce que tu ne comprends pas là. Nous les femmes, quand on a envie de quelque chose là, ou bien qu'on se sent menacé, on sait toujours comment faire les choses ou bien changer les choses en fait. Donc, mère Fama, elle a passé du temps avec papa. Elle sait comment faire les choses pour le manipuler ou bien comment l'avoir. Donc, c'est ce que tu vas comprendre. C'est pas parce que papa est faible, ouais, c'est pourquoi il fait ça. Lui aussi, il se sent... C'est l'autre qui le contrôle. Donc, je le comprends, le pauvre, il me fait pitié, vraiment.
En tout cas, moi, bah, je commence à avoir des doutes, quoi, à la fin, quoi. Vraiment, c'est un peu louche, quoi. C'est vraiment louche.
Non, tu sais, mère Fama, maintenant, elle sait comment faire les choses pour gagner papa. Donc, je sais pas.
Mais La question est comment, c'est comment exactement, où est-ce qu'elle passe pour... Parce que, bah, c'est
Mais ils ont passé du temps. Elle sait là où appuyer et puis papa va suivre ça. Donc.
Ma ci waxtaan ak moom dara parce que moom jikkoy tubaab la yor. Lu ma ko wax rek da ciy xëpp kaane wala mu xam ñëpp xam ko te bëgguma ñëpp yëg ko. Te man ak yow moom am nañu confiance, am naa confiance ci yow. Moo xam ne yenn yoo xamante ne moom mun naa la ko wax te mu yem suñu diggante ñu xool tamit xam nga loolu daal bëggoon naa ko détaillé.
Non, dëgg la, dëgg la, mais nag dalal la sa xel parce que maak Talla jot nañ ci waxtaan, waxtaan nañ ci te moom dafa jiitu Salomon.
Waaw.
Si lan? Parce que moom dafa xam ne tonton Jaraaf kenn du xëccoog moom.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw.
Waaw, loolu seetlu naa ko tam ci moom bu baax a baax.
Parce que ñëpp dañoo gis ne mère Fama moo bëri pexe, mais dabul benn yoon tonton Jaraaf.
Waaw.
Te Talla gis na lool bu yàgg.
Bu yàgg kay.
Waaw, Papa tamit kilifa tamit la. Kilifa kenn du xëccoog moom.
Waaw, gis
Kenn du xëccoog moom.
Xalal mèche bi boo koy dugal, bu ko dugalee noonu, sinon day génn ci lett bi, kon lett bi du normal. Waa puce, yow si loo nekk?
Yow.
Yaa ngi Kontaan naa.
nii rek. Dafa rafet ni nga ko defaraatee.
Waa gis nga de, mooy loolu.
Nice, macha Allah.
Foog nga attirer clientèle bi ak événement yi.
Ii, rafet na yow perruque bi.
Ñoo la si yu bees la.
Am nga si yu bees?
Xanaa gisoo yi bees tax keroog laa ko indi.
Rafet na.
Pour korité bi. Da ngay ñëw ma defal la lu.
Sama perruque bi laa bëggoon nga. Waa. Waa jànk, si loo nekk? Waa jànk, def nga raande.
Si loo ne?
Ñoo ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Say rëy.
Namm naa la.
Ça va, ñoo la raw.
Yow ni nga mënee seetlu.
Ah yow.
Ça va?
Dama Ñoo ngi nii rek.
Yéen a ngi si jàmm?
Froissé lu xew?
Ay loolu yow.
Man waxuma loolu. Lu xew? Sa kanam gi neexuma sa robe bu.
Jëlal ma teres yi.
Kenn xamul looy Ndirool daal.
Yi xanaa daf fee gëj.
Yow ni nga mënee seetlu.
Ah yow daanu woon mel nii di.
Yow bàyyil seetlu.
Waa lan la xanaa daan nga dara dangaa sa kanam daa lewet tey de, ana xef yi?
Eh, baal jàmbur, weeru koor lañ nekk. Waa lu xew? Xamante nañ, wax ma.
Suma copain.
Ban copain?
Mbaa dañ lay waaj a takk.
Kaa yow ni nga bëggee kaa sama copain ba jeex jàmm.
Dégg ma.
Dinaa lan la?
Lan la lu mu def?
Maa ëmb.
Dangaa lan?
Maa ëmb.
Réew mu yëngu na. Ëmb? Ku la ëmbal kooku? Yow noo doon xoole ba ëmb?
Fina, loolu wax la, noo doon xoole ba ëmb.
Kan moo ëmbati? Ah, wala laa neex rek. Kan moo ëmbati? Femme bu ndaw, kan nga gisati mu ëmb?
Léegi moom lan la la wax?
Mun de keroog bi ma demee di ko ko wax, dóor sax def na ma ko ci bureau ba.
Dóor?
Barki Yàlla.
Yow ki xanaa dafa dof.
Dóor sax def na ma ko, ne ma ab naa ko avorté parce que ëmb bi du si suñuy plan, affaire yooyu noonu.
Avorté? Yow wér nga? Est-ce que xam nga lan moo ci avortement ak risque yi ci nekk? En plus crime la. Yow Fama nag, yaa ngi may bëgg a bett. Yow yaa ngi mel ni ku jàngul. Ñàkk nga fayda ba nit ki di la ëmbal ba pare, waxuma la mu lay dóor, di la proposer naan la avorter. Gis nga bis boo fi avorté wala nga koy jéem, di nga xam ni lépp dëgg la, sa bakkan xaj na si te bul xam lan mooy conséquence yi. Yow da nga ñàkk fayda, danga ma bett yow. Ah?
Kii.
Xam ko démb tey mu naan dalaa ëmbal, nga naan nii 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 nii. Yow amoo benn fayda yow. Gis nga boo fi jëlee risque boobu, yaa koy wéetoo, kenn du la si fekk. Loolu laa bëgg nga xam ko. Ñàkk fayda.
Yow bul am lu la métti. Kii waxoon naa ko, xale bu góor ba ma ko gisee laa xam ne du nit. Dafa bëgg jigéen. Yow nga bëgg góor topp ko nga ne danga koo bëgg. Dangay bëggante. Mbëggeel kañ la xewi? Nga dof dof lu taxawaalu ba ëmb.
Ay, yaa wax.
Yow ba nit ki bu lay ëmbal sax, yow nga dem xool koo xam nga te ne kooku yelam kooku mën na dara kon.
Eh, loolu du débat.
Doo dem taamu ji ka lay ëmbal, kooku moo lay ëmbal. Ak kan moo ëmbati?
En tout cas daal, na fexe ba mu andi problème entre sama yaay ak sama bàjjen ñu déggoo ndax ëmb bi, parce que sinon luy metti si moom lay jógee. Te man moom instant yi moom dama cee pare, instant yi daal lu metti moom si moom lay jógee. Man damaa sonn sax nag dinaa, damaa jaaxle, damaa sonn, nelaw defuma ko, gis nga ma nii.
Danga maa jaaxal. Xawma sax lan laa la war a wax. Mais daal xam nga lan laa lay yëgal. Gis nga état bi nga nekk ak sa comportement bi àndul. Sa frustration yeeg sa xalaat yeeg sa loolu ba ko. Ndax ëmb ak loolu àndul. Yaa may dégg bu baax. Sinon nag yeneen problème mën na see jóg. Te nag dama bëgg nga tal sa bopp bala nga tal leneen, di tal ay yaay ak bàjjan ak keneen. Man xamuma sax yow man lan laa la war a wax. Xawma dama laa war a yërëm, xawma dama laa war a yërëm.
Copine, man damaa seetlu saa booy wax sa lu jëm ci sa bàjjen ak sa yaay rek, mel ni dangay menace. Loolu daam ni ma war a xam te waxagoo ma ko, xamaguma ko. Ah, xam de ba xam daa am lu xew wala.
Yow Rina, lu tax nga mën lijjanti?
Dama lay laaj rek. Bul mer.
Eh, sa yoon nekk suñu diggante. Xam lan la, xam nga lan laa la bëgg a yëgal nag, yow dangaa ëppal.
Naa comprendre boo ëmbee dangay gaaw mer.
Déglul rek ma wax la fii, sama diggante sama bàjjen sa yoon nekk si, yaa ngi may dégg. Lijjantil say affaire te nga ŋaan sama bàjjen wala yaa ngi may dégg. Sof nga ma torop.
Am nga li la doy.
Yow demal fee waay yow.
Demal fële.
Xam laa wax.
Yow kii dalaa mooy dala di war a ëmbal chaque weer mu dooli benn sa biir. Yow kii gisagul dara, yow kii merloo na ma sax. Kii war na ñëw fii di wax waxu ëmbam, ñu koy dimbali mu am lu ma wax. Ah? Waaye kaa am na de.
Su ko dara neexuma si.
Naa waa
ndax nit day nekk si problème, nga war ko dimbali di naan danga ko Jigéen
maa ngi koy dimbali, lu tax may yuuxu? waa baax na, doy na, génneel ma sili, damay dem.
Nga xam ne
génneel ma sili nga jox ma, damay dem.
Yow man sa jukko musuma neex. Amoo.
Waa baax na.
Lu ma leen wax.
Caat, oh Caat.
Waaw, ça va bi.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
An sa yaay?
Sama yaay mi ngi ci biir.
Mi ngi ci biir?
Waaw.
Maa ngi dem marché, bu génnee nga waxal ma ko.
Tata bi doo xaar ñu ànd?
Ànd? Ay Caat, bàyyi bëgg dem. Ma demal tànn na ñëw. Dina ma fi tardé rek yow. Nga bëggee dem.
Bambi.
Tata.
Naa def? Maa ngi fi, ça va.
Da ngeen di génn?
Ñu ngi génn nii.
Caat moom ma wax ne danga nekk pour mu ñëw tàggu ma ba pare.
Waaw, waaw, maa ko ne mu tàggoo comme que daa bëgg a ànd ak man.
Bambi, yàgg naa la wax ne caat mii dama bëgg nga def ko comme sa rakk wala nga def ko comme sa doom. Boo ko waree yónni fenn wala ngeen war a génn, jarul nga may laaj. Ndax gis nga ni ma doonee kilifaam, yow tamit noonu nga nekkee kilifaam. Te Bambi, dama bëgg nga xam benn affaire. Man bëgguma nga may xoole bëtu wujju taa Faama. Ndax gis nga mère Fama, man dama ko def comme sama yaay, wala ma def ko comme mag bu ma bokkal ndey ak baay. Xoole ma ko bëtu wujju benn yoon. Te ni ma ko defee noonu, noonu laa bëgg nga may xoolee. Ndax man ci samay relation ak moom dafa sincère, triché wu ma ci, te moom ci boppam xam na ko. Waaw, dama bëgg daal nga xoole ma bët boobu. Caat mi nga xoole ko comme sa rakk.
Moonte nag tata, fi nga ko xalaatee sax du foofu, c'est juste que xam nga comme te xale la, vaut mieux que ñu koy tàmmale les bonnes habitudes. Moo tax ma ne ko na dem tàggoo, waaye wallaay xalaatee wu ma ko foofu.
Kuy seen xale man.
Wax na dëgg nag. Bàyyi leen sama
Caat nag xale nga nag rek.
Bàyyi leen sama disquette bi nga naan xale. Du xale de, sama disquette bii.
Kër gi moom yaa fi xale, nangu rek.
Waaw, dem leen te ñëw.
Ok.
Ok. Ci kanam.
Ok, bye.
Tata Bambi.
Bambi, looy waxati Bambi nii?
Yaa gën a xam ne dem marché taxumaa jóg.
Xam waay, loo tax a jóg?
Waaye mooy kii, gis naa la fii ci boppu koñ bi ak tonton Mass ci benn scooter.
Tonton Mass ci boppu koñ? Waxal leneen waaye caat, du man danga maa jaawale.
Ma gis la yow tonton Mass bu dëkk suñu ginnaaw kër.
Ginnaaw kër tonton Mass?
Waaw.
Ci lan nga ñu gis noonu xanaa?
Xanaa nga yéeg ci benn scooter yow moom. Te dama am samay preuve yu leer nañ.
Scooter, man caat duma fowee scooter. Depuis enfance bàyyi naa scooter ndax dama ci am bés. Gis nga xoosu xoosu bii ngay gis nii, scooter moo taxoon ma am ko.
Moo tax duma ko fowee. Yow kay garaaw. Maa ngi dëkk.
Caat kaay, caat kaay.
Waaw, taa Bambi looy tiit? Xanaa yaa ko def?
Xaaral rek, xamoo li ma lay expliquer bu ma ne tiit naa ba pare. Instant yi damaa bëgg ñu négocier ko fii, wax ji bu mu jóg. Da nga fexe rek ba bu mu yegg kër ga, dama la ko ñaan rek. Xam naa sa diggante ak sa yaay, mais dama la ko ñaan rek, dimbali ma ngir Yàlla rek mu yem entre nous.
Loolu garaawul, man de li ma def soo ba ngoon sama yaay dina ko yëg, waaye lii yoonam nekku ci, parce que man du dugg si yoonam nekku ci, problème jàmbur yoonam nekku ci. Baax na.
Yow laa ci yaakaar de, dimbali ma rek.